Ak ñeenteelu législature bi daan nañ leen di woo ñoom ñëpp ni leen ñu delloo si oto yi ñu yoroon. Fii ak suba lañ leen a àppal. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi dëggal bi lépp xibaar waxtaan na ceeg Fama Dione.
Ñu leeral ni du député yépp yi nekkoon ci 14eelu législature ñoo amoon ay woto. Ñi bokkoon ci bureau Assemblée nationale, président commission yaak vice président yi mbaa bokk secrétaire élu yi, ñoom rek ñoo amoon auto fonction. Ñi ci des ñëpp dañ leen doon jox ab xeetu ndàmpaay boo xamante ni 700,000 la weer wu ne. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nag nee na démb ci suba chef garage Assemblée nationale moo ko woo ni ko na delloo si oto bi fii ak alxamis gi.
Bi ma ko waxee nag, may leen alxames sax sori na, buñ ko soxlaa nan leen ko delloo tey, parce que oto yi dañ ko jënd jox ko membre du bureau Assemblée nationale. Ñi nga xam ne ay député yoo xam ne nekkoon ci bureau yi, ñooy dañ leen daa jox indemnité. Comme ku ne xam ne ni Assemblée nationale instant boobu noonu, comme député yi dañoo tolloo woon, Macky Sall boobu nangutoon dina député yëpp oto, mais bureau bi képp koo xamante nekkoon nga membre de bureau, muy président Assemblée nationale ak vice président yi ak secrétaire élu yi ak président commission yi ak président groupe parlementaire ak vice président groupe parlementaire yi, ñoom ñëpp kenn ku nekk da laa jënd oto jox la.
Ki fi nekkoon député nag ni merul ci mbir mi le, ndaxte nee na oto yi moomuñu ko, assemblée ko moom, kon bu ñu wàññeekoo nanguwaat ko dañ koy delloowaat.
Adduna lépp day jeex. Ñaareel bi mooy buñ la joxee benn mbir moo xam ne yow moom moo doon la ko jox pour nga liggéeyal ci askan wi, boo demee ba liggéey askan woowu jeex, delloowaat ko, ñu jox ko ñeneen ñu waroon liggéey. Loolu mooy exemple bu la normalement fi la ko laajee bu fa nekkee da nga ko war dem joxewaat.
10 fan ginnaaw élection législative yi, ñi bokkoon ci bureau Assemblée nationale, secrétaire élu yi mbaa bokk président commission ya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woowaat ngir ñu delloo si oto yañ leen joxoon.
Jaajëf Fama Dione. Leneen li nga xam si nag topp na ci résultat yooyu nga xam ni Conseil constitutionnel daal na koy fésal, dinañ ci dellu si ak yéen ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ngoon gi ci rajo Futurs Médias. 4 waxtu moo jot ba tegal 35.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Suba ci alxames ji la ñu jagleele journée nationale des daara, bëccëg gi nga xam si nag moom la ñu féetalee daara yi, nekk nag porox ndollu ngir ñu waxtaanee njàngum alxuraanul karim fii nii ci réewum Sénégal. Ca Kër Massar, kuréel gi nga xam si ñoo ëmb sëriñ daara yi, ñoom daal na ni joxe misaal ci taxawaay bi nga xam si nag war nañ cee daal di am, rawatina nag kilifa yi, su ko defee ñu xool fa ni jaare ak ñoom ba am ndam ci lii ñu nekkee. Aminata Ba.
Ni xale taalibe yi di yelwaan yi dañ ko war a jëli ci Kër Massar. Loolu nag ngir mu am faw rek autorité yi ngànk nguur gi daal di gën a jàppale daara yi. Mokhtar Sylla di porte-parole association bi ëmb sëriñ daara yi nekk ci département bu Kër Massar.
Yalwaan ngir am koppar moom dafa war a jóge. Bu fekkee yalwaan mënta ñàkk na nekk yalwaan pour am loo lekk, pour jàng kese yam foofu. Yalwaan ndekki, añ, reer. Te loolu sax dañoo xalaat ne bu ñu fexee ba ñu wër daara ji nekk ay yaayi daara, kër gu nekk am boolub daara, tibbal daara ji bool yónnee ko ci daara, boobaa xale yi yalwaan yi loo lekk dana wàññi wala mu jeex. Wala état wut ay waañi daara ci inspection yi ak ci communes yi, wut fa ay waañi daara yoo xam ne dañuy dàmpale daara yi néew doole, ñu leen di jàppale ci ak ab dund.
Ñàkkub ay koppar ngir daal di taxaw ci soxlay seeni taalibe ak xataayu bërëb yi nga xamante ne ci la ñuy jànge wala sax di ci tëdd, nekk nag yeneen i gàllankoor yoo xamante ne sëriñu daara yi nekk ci département bu Kër Massar ñu ngi koy jànkoonteel.
Jafe-jafe yi daara di am léeg-léeg day nekk ci fi daara ji nekk, maanaam daara espace bi mu am léeg-léeg du doy, espace bi du yaatu ni mu war a yaatoo, wala fi mu placé wu environnement bi wër daara ji, maanaam li ko wër foofa du nekk fu mën a ànd ak daara, wala daara ji ña fa nekk ci ay xale yu baree bari yoo xam ne dañ faa nekk seen waajur defuñu la ñu war a def, sëriñ daara bi ko jéem a réglé. Bu ko defee loolu tam mën naa jafe, maanaam ci wàllu dépense, wàllu yor xale yi, seenum paj, seenum dundal, seenum njàngal.
Lu ëpp 400 ci ay daara yoo xamante ne enregistré nañ leen ci département bu Kër Massar, waaye nag ba fii jotaguñu ci koppar yi nga xamante ni nguurub Sénégal génne woon na ko jagleel ko école coranique yi. Association bi nga xamante ne nag moo ëmb sëriñu daara yi di interpeller autorité yu bees yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Dal di dellu si ca université Assane Seck ba nekkee ca Ziguinchor, gannaaw nag fitna yu métti yoo xam si nemmeeku nañ ko fa diir bi ñu weesu démb ci raw. Loolu nag coordination des étudiants yi nga xam si nag ñoom ñoo daal di ëmb ndongo yi nekke foofe, dinañu amal janloo ko taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon, yamo ak médiateur ba di ki cay dox tànki jàmm, naqarlu moomu le mbir. Noa Cissé nag woo ñëpp ci ak dal, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg El Hadji Ndiogou Diène.
Vraiment ñu ngi koy regretter bu baax a baax. Bu doon suñu sago la, revendication yi étudiants yi mënoon nañ ko poser mu bañ a am, maanaam incident yi am yoo xam ni ki c'est grave à grave, lakk ay oto mbaa di sànniwante xeer, lakk Lacrymogène ak policiers yi ba di fermer campus social bi, ci sama gis-gis vraiment loolu moom baaxul, kenn ñaanu ko ci université.
En tant que médiateur, ndax jot nga daje ak étudiants yi ak lu ñu la wax?
Jot naa jokkoo ak ñoom te maa ngi continuer di jokkoo ak principaux responsables yi. D'abord amoon nañu réunion ak njiitu ñaari kuréel yi nekk université, muy campus social bi ak campus pédagogique bi. Waxtaanoon nañu et jotoon nañu gis ci revendication yi ñaari pàcc yoo xam ni ci mën na am suñu leen gëstuwee bu baax ñu mun leen saafara. Benn pàcc bi mooy li ñuy naan question domestique, loo xam ni kii xëy na jarul véritablement ñu xaar ministère réagir.
Lu jëm ci ministère justement, li ñu nemmeeku moo di ne ministre enseignement supérieur Abdourahmane Diouf boobu ba léegi li coow li bëri bëri waxu ci. Naka nga jàngatee pataaral boobu mu def ci coow li?
Maanaam ministère xëy na mën nañu foog ni du communiquer ak opinion bi, loolu dëgg la, mais ma ngi communiquer ak ñun ñi nga xam ni si maanaam ñu ngi gérer question bi, di communiquer itamit ak kilifa yu nekk rectorat ak yu nekk CROUS. Ci début semaine bi sax ñaari kilifa yooyu ñu ngi Dakar, xam naa concerté nawñu ak ministre bi, ñu ngi xaar réponse yu ministre bi jox ñaari kilifa yooyu.
Ñu wax ci appui financier bi nga xam si nag Agence américaine de développement international USAID daal dina koy amal, jëmale ko nag ci ay téeméeri téeméeri ndaw, daal di koy jaarale nag ci li ñu duppe Jokkolabs. Tey jii kon lañ ko doon lancé ci teewaayu Xari Silla.
Ngir gën a buux ndaw ñi ngir ñuy entreprendre, maanaam créer seeni liggéey bopp, Jokkolabs taxaw temb ngir gunge ñi nga xam ni dañoo am ay projet. Karim Sy di ki ko jiite.
À travers les différentes plateformes d'intervention que nous avons.
À travers les différentes plateformes yu ñu am ci wàllum intervention, tax nañu am ay téeméeri entrepreneur yu ñu accompagner. En plus ñu daal di fexe ba mu am benn approche ngir gën a renforcer ñi nga xam ne ñooy acteurs yi seen wàllum xam-xam ci niveau local bi, pour ñuy mën di intervenir à proximité, ba nga xam ne du aaju ñuy ñëw fi nga xam ne mooy Dakar, ndax dañoo gis ne programme yu wuute yi nga xam ne am nañ ko te ñu lancé ko, mu toll ci 300 jàpp 600 ci ay ndaw ci li nga xam ne mooy intervention bi nga xam ne ñu ngi koy wax.
Jeunes selon le type d'intervention dont on parle.
Projet bi nag, USAID di agence américaine bu yor développement international moo ko financé. Lu toll ci 35 million la ci def. Dieynaba Seydou Thiamka di ki jiite projet USAID entrepreneuriat investissement.
Taxaw bi ñu taxaw Jokkolabs su nekk nii, au moins 35 millions de francs CFA bu ne accompagnement technique, accompagnement financier ci Semaine mondiale de l'entrepreneuriat.
Ci 17eelu édition wu Semaine mondiale de l'entrepreneuriat bi nag, gënoon na see fees teewaayu ñeent ci ay ndaw yu ministère bu intégration africaine, bu industrie ak bu commerce, bu ñu dénk mbay mi ak bu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram. Loolee di wane ci ñoom dayo bi nga xam ni gouvernement bi jox na ko lii di entrepreneuriat. Loolee di wane ci ñoom dayo bi nga xam ni gouvernement bu yees bi jox na ko lii di entrepreneuriat.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Foundiougne, benn waay lañu fa jàpp ndax ne da doon jaay wala sax mu yore li di sinébar. Gannaaw ba nag ay mbokkam ne takk dere gendarme ya fare foofee dañ ko daal di xoqatal bu baax a baax ba ñu rawale ko l'hôpital. Njabootam googee nag daal di dem boole ji ca Amnesty Sénégal ba noppi nag ne dinañu porter plainte ngir mbir mi daal di leer. Anna Rocha.
Mbir mi mu ngi amee altine boori 19h. Thomas Diatta tollu ci 25 at, ñu njortu ne trafiquant de chanvre indien la, lu ñu daal di torturer ci kaw lalu hôpitalam, bu ñu sukkandikoo ci Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty Sénégal.
Brigade de gendarmerie bi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi, ñoom ñoo demoon ci hôpital Foundiougne di fay interroger nit koo xam ne ñu ngi ko doon wër. Ci biir interrogatoire bi nag ñu koy torturer, maanaam di koy dóor, teg ko lu métti. Ñii liggéey ci hôpital ba intervenir, ñu arrêté, waaye guddi dellusiwaat nañu. Ci biir dóor yooyu nag dañ ko gaañ.
Bis boobu, laata yëf yi di xew, Thomas Diatta mu ngi woon ci kaw motoom ak benn xaritam, waaye gendarme yi dañoo njortu ne dañoo yor sineebar, ñu tàmbalee di leen dàqe ji. Ci noonee la ñaari ndaw yi daal di daanu ci seen moto ba ñu rawale leen hôpital.
Seydi Gassama nee na na justice def liggéeyam.
Def nañu nag ay rajo moo ne nii que vraiment dañ ko dóor, te vraiment loolu lu ñaaw la. Amul benn raison boo xam ne alkaati wala gendarme war na ko mën a utiliser pour torturer nit. D'ailleurs, bépp preuve boo xam ne jël nga ko ci torture rek, juge waru ko nangu ci tribunal pour atte nit ki teg ko ay daan. Kon action bu inutile la boo xam ne amul benn njëriñ pour enquêteurs yi. Njaboot yi déposé nañu plainte. Amnesty dafa fas yéene jox leen avocat, taxawal leen pour que évidemment ñi def ñaawteef yooyu, n'est-ce pas, yoon mu leen teg loxo, daan yi nga xam ne moom la leen war a teg daan, ñu teg leen daan boobu, et ba pare, n'est-ce pas, état du Sénégal jox ko ndàmpaay mi nga xam ne moom la yor santaane.
Ci yeneeni xibaar, ñu ne ñoo def ñawteef boobule, bokk ci ñoom commandant de brigade bi, teg nañ ko loxo loolee gannaaw ab enquête boo xam ne brigade prévôtale moo ko def.
Jaajëf Anna Rocha. Matar Samb, sàmm bi nga xam si dañ ko jiiñoon ne dafa cor ñaari baykat ci dëkk bi di Ségou Koura, nekkee ca département bu Tambacounda. Gannaaw bi mu defee jëf lu ni mel nag, dafa daal di daw, waaye élément yu brigade territoriale bu Diallo Koto mujjee nañ ko teg loxo. Moom mi la 17 at képp lam, Pape Ousseynou Diallo.
Ginnaaw ba mu defee njombe, sàmmkat bi atam toll ci 17 dafa daw ne mër na menteng, bañoon ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Ségou Koura nekk ci département bu Tambacounda linge ko. Tey ji nag la ko takk der yu nekk ci brigade gendarmerie bu Dialakoto daal di ko teg loxo. Ñu koy tuumaal ni dafa jël li nga xam ne moom mooy ay juróom dugal ko ci toolu béykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox boobu, ñu daal di lekk gerte yépp. Lu ñu mel nag daal di indi jàppante ci diggante Adama Diakité ak Moussa Traoré ak kii di sàmmkat bi. Mu daal di jël li nga xam ne moom mooy jaasiyam cor ñaari béykat yooyu, ñu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti, rawaleen ci hôpital régional bu Tambacounda. Moom nag dinañ ko jébbal ki nga xam ne moom mooy procureur bu Tambacounda, ñu koy toppee coups et blessures volontaires. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Pape Ousseynou. Ñu daaneele ca Thiéyène Jolof, foofe askan wa fa yeewoo te mu nekkee ca département bu Linguère, daanaka lépp la ñu ñàkk. Tax nag ñuy daal di yëglu ci jafe-jafe yi nga xam si bokk na ci ay yoon yu baax, kër docteur, ba ci ñàkkum ndox. Baye Assane Diaw.
Thiéyène Jolof ci commune bu Bolal, ci dëkk bi la Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké nekkoon ci résidence surveillée atum 1907 jàpp 1912. Tey lii mandargal bi la dëkk mooy daa tumuranke daanaka ci wàllu yu bari. Cheikh Mbacké Diop mooy chef de village bi.
Courant bi bëgg nañ ko ñu dimbal lool, ndax ab dëkk bu amul courant la nga xamante ni si moom la ñu war a liggéey dëgg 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 du ko am. Ba glace bi ñu ngi koy jënd 200 francs, machine wala noonu amul pile. Courant yi nag yàgg na fi lool, ba tax na ku fi ñëw boo gisee da nga yaakaar ne dëkk bi dafa am courant, mooy nax ñu baree baree bare. 2018 lañ ko fi monté, ba tey ay fii rek lañ ci monté. Bëgg nañ ko ñu si dimbale itam ba courant ñëw si dëkk bi. Beneen ba sa topp, case de santé moo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, li fi nekk su néew itam, waa dëkk bi ñoo dajale seeni 2 dërëm ak 10 dërëm ba taxawal ko fi. Bu ñu sañoon mu am hôpital bu mag boo xamante nit ñi dañ ci mën a fajoo.
Nee na château d'eau bi tamit daanaka mënut saafara seen soxla ci wàllu ndox.
Surtout d'eau bi dafa ndaw ci dëkk bi trop. Boo xëyoon tey duy ko ba mu fees, balaa ngoon mu jeex. Te it courant doxalu ko, li koy doxal mooy carburant, te carburant bi seer na, metti na. Xëy na bu courant bi duggoon, ñu yokkal ñu forage bi ba mu nekk mbànn mu mag, dana gën a baax si dëkk bi bu baax a baax. Ñuy sàkku daal ñu dimbalañ ci.
Joti ci Thiéyène Jolof doonut lu yomb ndax ñàkkum yoon bu baax, bu ñu sukkandiku ci boroom dëkk ba léegi di Serigne Mbacke Diop.
Ab dëkk bu amutu yoon, dikk fa du yomb. Diggante Bulal ak Thiéyène mu ngi nekk 18 kilomètres. Ay jafe-jafe yu métti la nit ñuy jànkonteel. Bëgg nañ ko ñu dimbale ba mu nekk ab tëli.
Ñi bokk ci kuréel gi taxawu màggal bu Thiéyène Jolof ñi ngi sàkku ci kilifaay nguur gi ñu indil leen ay saafara ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteek laata seen màggal gi, te ñu jàpp ko ci 4 fan ci weeru janvier wi ñu séentu. Baye Assane Diaw, Thiéyène Jolof, rajo Futurs Médias.
Ak coupe CAF nga xamee ni bëccëg bu njëkk bi niki tey la ñu koy daal di tàmbali. Doomu Sénégal yi bokk ci ñi koy tijji muy waa Jaraaf, ñoom ñi nga xam ni ñoo nga ca stade Houphouët-Boigny bu Côte d'Ivoire di fa dajeek jamono ji ñi nga xam ni kon ñoom ñoo di waa ASEC Mimosas. Daal dinañu sax amal li nga xam ne moom moo di mi-temps bi, waaye ñu jàpp ne rek waa Côte d'Ivoire di waa ASEC Mimosas ñoom ñoo jiital 1 bal ci dara. Daanaka 44e minute laataa ñoo mi-temps ci la Razak Cissé daal di dugal biu ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa ASEC Mimosas ci boobi coupe CAF. Daan ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci suñuy yeneen i xibaar. Ba tey ci coupe CAF boobi mënees nañu jàpp itam jamono ji ñuy wax ak yéen yenn ci ay rencontre itamit yuy daw, lu ci mel ni Stade Malien mi jiital ki nga xam ni moom moo di Stellenbosch 1 bal ci dara. Ki nga xam ni moom moo di Al Masri bu Égypte moom, ñi di Enyimba bu Nigéria moom la jiital 1 bal ci dara. Simba moom noppi na ci daan ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Bravos do Maquis bu Angola, 1 bal ci dara lañ leen daal di daan. Ca bitim réew, Ak Ligue des champions nga xam ne daañu wëyal li di cinquième journée bi le 17h45, ñaari jongante di tàmbali: Étoile Rouge Belgrade di dalal Stuttgart. Ca boobee jamono Gérone di fekk ki nga xam ne moom moo di Sturm Graz. Bu 20h jotee, yeneen i jongante dana am, lu ci mel ni Dinamo Zagreb Dortmund, Celtic Club Bruges, Bologne di dalal Lille. Aston Villa itam di def lu ni mel ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Juventus. Ca boobee jamono Shakhtar Donetsk di fekki PSV Eindhoven, Monaco bu Lamine Camara di dalal Benfica. Waaye jogante bay gën a fës ni ki tey ci ngoon, Liverpool la ak ki nga xam ne moom moo di Real Madrid ca Anfield bu 20h jotee. Ngeen mun ko teewlu ci rajo Futurs Médias. Ñu wax ci beneen discipline di handball. Ni ki tey itam la Coupe d'Afrique des Nations bi daal di tàmbali foofee ca RDC, maanaam République démocratique bu Congo. Sénégal amal joganteem gu njëkk ci poule B bi, laale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Kenya. 39 poñ moom la ñu daal di am. Seen adversaire di Kenya am 9 poñ. Kon loolu yi lañ leen daal di daan ci boobu jogante. Ba tey ci boobu poule, Guinée moom itamit dafa ndërmeelu ci digganteem ak Cameroun mi ko daan 32-26. Ci poule A bi mënees nañu jàpp itam li nga xam ne ni moom moo di Algérie mi daan Cap Vert 20-16. 18h kii dalal boobu Coupe d'Afrique di RDC dana daje ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di waa Ouganda. Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak discipline boo xam ne itamit daalul fës loolu, muy teqball. Nga xame ni Sénégal bi di Serigne Abdou Lahad Mbacké, moom tur bi màgg na lool, moo ma ci jaaxal nag, waaye moom daal.
Teqball mooy lan?
Ah, teqball mooy xeetu tennis la boo xamee ne ci bal lañ koy amee, waaye ak tànk képp képp lay daal di doon. Tennis la waaye ak tànk moom la ñuy daal di. Kon ci noonu mu participer li nga xam ne ni moom moo di Coupe du monde. Loolu yi mooy bëgg-bëggam, teqball boo xamee ni foofu ca Vietnam lañ koy amale, 4 fan jëm 8 fan ci weeru décembre. Doomu Sénégal bi nag moom bëgg def li nga xam ne ni moom moo di prestation bu mucc ayib ci boobi compétition, waaye nag koppar yi moo demeewul noonu, moo waral mu daal di cay lancer appel, moom Serigne Abdou Lahad Mbacké Diop. Ñu teewlu ko ak Malal Junior Diagne.
Jeu bi teqball la tudd, jeu de table la comme tennis, mais avec ballon la, jonglage, genre jonglage la nekk daal. Mais nekkul jeu boo xamante ne jeu bu simple la bu yomb, parce que dafa strict, règlement yi dafa bari. Jeu bi nag, terrain bi, surface bi day dem ba 16 à 22 mètres, deux sets la, set bu ne 12 la, 12 points. Boo gagné premier set 12 points, deuxième set nga gagné 12 points, maanaam remporté nga match bi. Jeu bi nag ñu ngi koy defee ci indoor ak outdoor, maanaam ci biir salle ak en plein air.
Ñaata ci xaalis nga soxla pour mun a dem ci bile Coupe du monde teewal fa Sénégal?
Li may soxla de, xam naa dina xaw a takk su ma amoon 2 millions 500, parce que boo daggee billet, boo demee foofu tamit, hôtel bi, restauration bi, ndax le premier fa la ma war a fekk wala le deux lam fa war a fekk. Sinon réunion bi ak chambre noire bi ñuy dugg pour jël photo athlètes yi nga xamante ni ñoo nekk ci différents pays, su ma ko ratee rek mooy bokkutoo. Moo tax le premier laa war a départ, arrivé le deux, le trois ñu dem ci réunion bi jëlaale photo yi, le 4, le 5, le 6, le 7 ba le 8, ba compétition bi muy jeexee le 9 la ñu war a dellu si.
Mu doonoon Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Diop, moom mi waajal kon Coupe du monde teqball foofii ca Vietnam, muy compétition boo xam ne tamit moom daal dina cay qualifié, waaye jamono ji problème moyen, maanaam koppar, moom lay daal di woo autorité yi ñu daal di koy fekk si. Mbir mi daal warta dégg sox nañu rus tur bi rek te sasu.
Nañ jàppale bàyyi laat.
Waaw kay.
Jaajëf Pape Malick Diaw ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. Yoonu tool, Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ab mission bu ANCAR di Agence nationale bu conseil agricole ak rural dem na ca Touba Linguère ak Thioyène, di ñaari village yoo xam ne ña nga ca département bu Linguère, ngir xool gisal seeni bopp seen lëkkaloo ak ñii di baykat yi ci ab mission. Foofe nag ñu gis ne liggéey bi lu mu jur mooy bëri lañ fa dal di bay, moo xam mbokk la, gerte, patate wala sax dugubu suun ak yeneen. Baye Assane Diaw.
Touba Linguère te bokk ci commune bu Barkédji la ñu dooree bile tukki nemmeeku. Aliou Fall di dikkaat ci njariñ li ñu gis bi ñu dooree di lëkkaloog ak ANCAR ak léegi.
Dañoo formé teete ñu def benn coopérative. Xamuñu woon lépp, waaye dañuy ñëw di ñu waxaat ne ñu nii ngeen def ak nii ak nii ak nii. Ñu ngi ciy gis njariñ. Dana ñëw ci tool yi defal ñu ay niveau courbe pour ndox mi nga xamante ni day wal nga yàq tool yi ci yenn suuf yi nga xam dafa def montagne, ndox mi dafa jaar foofu. Dimbali nañu fi, jox ñu fi xam-xam ci wàllu gerte gi. Bi ñu defee coopérative bi, teete nañu ci, wax ñu fi ñuy jaar ba ni nga xam ne noonu lañ doon sonne bu ñuy wuti jiwu, sonneetuñ ko. Ci wàllu ñebbe, jiwu bi tam ñu ngi ñu ciy dimbali. Ba Nga xamante ni danañ mën a xam fi ñuy jaar ba am ci jiw woowu.
Bi ñu jógee ci Touba Linguère, dañoo daal di wutali dëkk bi di Thioyène te nekk ci biir commune bu Sagata Jolof. Fii nag xeetu gàncax gi yaatu na fi lool. Mamadou Lamine Kandji moom day yëngu ci mbayum batanse.
Tool bi toolu basante la, mu doon loo xam ne daal yàgg nañ ka commencé di ko liggéey, ndaxte wax dëgg Yàlla si ay raakool lañ ko commencé woon. Ban commencé raakool yi, mujj dem ba gis ne danoo war a def bassin. Bassin bi ñu jógee si ñu xool xool xamu ne ni def, ñu ne daal gannaaw ba amul benn pexe luñ jot a dajale ko néew, nan fexe wut goutte à goutte. Xam naa ne daal dipp ba mu commencé di jénn ak léegi moom dana mat ay 10 fois de.
Nee na seeraayu ndox mi indil na leen ay gàllankoor ci seen wàllu liggéey.
Ndox mi seer na lool, mètre cube bi dana dem ba 300, dana dem ba 200, te yii yëpp xam nga ay jafe-jafe lay doon.
Ci Thioyène bëri na ay xeetu mbay yin fay amal, bu ñu sukkandikoo ci Mariam Mamadou Ba, teewal ANCAR ci commune bu Sagata Jolof.
Comme ni ngeen gisee batanse, noonu la fi jaxatu bi di ñoree, noonu la fi kaani gi di ñoree, noonu la fi kaani salade bi di ñoree. Dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu te neex nañoo liggéeyandoo tamit. Ñu ngi suivre conseil yi, ñoom xam nañ valeur ANCAR.
Muy ay xeetu meññeef yu bari te wuute yu ñu fa fekk, donte ne ñi ngi jàmbat seeraayu ndox mi.
El Hadj Faye jiite ANCAR, nekk sax ci bopp bi émission, dafa gis ne yëf yi bu wëyee nii, dund gu dey dafay doon lu antu ci Sénégal. Waaye nag bu dee ñi ci ne, maanaam ñi ne ci terrain bi, nguur gi gunge na leen. Ñu déglu ko moom it El Hadj Faye ak Baye Assane Diaw.
Sant Yàlla ci visite bi nga xamante ne am nañ ko tey. Ñu ngi fii ci Sagata, ñu ngi gëm ne yéene bi président am mooy ñu jéem a dem ba li ñuy dundee mën di ñoree ci réew mi, lu war a mën a nekk la. Xam nga visite bi bañ ko doon tàmbali, dañ ci amoon ay mbébét. Mbébét bu njëkk mooy li nga xam ne président sas nañu te mu jaarale ko ci le premier ministre Ousmane Sonko, mu jaarale ko ci monsieur le ministre Mabouba Diagne bi nga xamante ne moom ak secrétaire d'État am Alpha Ba, ñoom ñoo ñu tànn teg ñu ci boppu ANCAR. Message boobu dafa doon message bu am solo buy wax ne dañoo war a fexe ba moom suñu bopp ci wàllu dund, te loolu nag ANCAR war ci jouer rôle bu am solo. Ñu ne message boobu ñu jot, faaw ñu fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey directement ak baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi ci gox-goxaan yi te bokk ci ANCAR, faaw ñu jot message boobu. Loolu bokkoon na ci li tax ñu ñëw pour waxtaan ak suñu agent, xool ni ñuy liggéeyee, xool li nga xamante ne moom lañ def comme résultat, pour mën a xool naka la ñuy def ba gën leen mën a jàppale pour ñu mën a dem ci objectif boobu nga xam ne moom lañ ñu sas. Beneen mbébét bi nga xam ne amoon nañ ko mooy tamit waxtaan ak baykat yi, ndax dama jàpp ne souveraineté alimentaire boobu ñu bëgg, baykat yi nga xamante ne ñu ngi fii, sàmmkat yi ak nappkat yi, ñoom ñoo ñu mën a dimbali ba ñu àgg ci. Moo taxoon ñu ne woon bu ñu ñëwee faaw ñu dugg ci baykat yi, xool liggéey bi ñuy def ak ñoom, lan moo ci baax, lan lañ ci war a yokk, lan mooy seeni mbébét ñoom, li nga xam ne mën nañ ko ci def ñu def ko ci, waaye leneen li nga xam ne mënuñu ko def tamit ñu xool naka lañ koy yeggalee ci ñi nga xam ñoom ñoo ko mën. Waaye bu ñu defee le tour, liñ fi seetlu mooy li fi nit ñi di ñoral ci wàllu maraîchage, produit yu bari nag ba tañ sa muy lépp loo xam ne xalaat nga ko ci wàllu maraîchage, liñ fiy ñoral ci wàllu mboq, ci wàllu sorgho, am naa yàqin ne wax dëgg fa Yàlla autosuffisance boobu mën naa nekk.
Yoonu tool jeex na. Jaajëf Baye Assane Diaw ca Linguère. Yéen tam jaajëf teewlu bi balax bu ñu dégg ma ngir leen xibaar yi ñeel yoonu tool.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñu xëyandoo ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xibaar bu neex ci baykat yi réew mi, journal li Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Xibaar bi mooy kilo gerte bi ñu doon jëndee ci baykat bi 280 di 58 dërëm sa état bi yokk na ko ren ba ci 61 dërëm, maanaam 305 francs. Soleil national nañu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko moo ko xamle démb ci ndaje mi mu woote woon, dajale woon ci ministre yi séq traite gerte gi. Traite boobee sax, journal bi mi ngi ñuy xibaar ne dana door 5 fan ci weeru décembre. Sud Quotidien bind ne état bi jàpp na kilo gerte bi ci 305 francs bu nuppi nag teg ci ay mesures yu bari ngir ñu mën a am campagne arachidière bu mucc ayib. Premier ministre Ousmane Sonko mi joxe xibaar bi démb mi ngi ci xët mu njëkku Laas. Yéenekaay bi nañu leeral na campagne beeg ni mu war a tëddee, muy ci financement beeg ak ci capital semencier bi. Point actu nañu kilo gerte bi jóge na ci 280 francs dem ci 305 francs. L'info nañu 5 dërëm la ñu ci yokk. Vox Populi feelu leen ci xët mu njëkk. La mu fi bind mooy campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi, prix plancher bi yokk nañu ci 5 dërëm ba fixé ko ci 305 francs, teg ci nag jël 23 mesure ngir gunge ko campagne bi war a tàmbali alxames 5 fan ci weeru décembre. Sidi Ba, secrétaire général cadre de concertation des producteurs d'arachide, di ñu wax ci journal bi ne naam kilo gerte bi 305 lu baax la, waaye ñun jàppoon nañu ne kilifa yi di ñëw bu ñu yegsee danañu def lu gën li fi amoon. Mënoon nañu fexe ba fixé kilo gerte bi ci 100 dërëm, bu munta nekk ñu def ko 400 francs wala au moins ñu def ko 350 francs. Le Témoin nañu li waa Sénat bëggoon mu di kilo gerte bi 290 francs, état bi romb na ko, def na ko 305 francs, boole ceekit fas yéene bloqué lu toll ci 500 000 tonni gerte ngir opérateur yi ak huiliers yi. Tribune mel na ko naañu Li nar a xajamal traitu gerte gi ak njëg moo ci gën a tuuti, ndax nawetu ren bi baaxul ci baykat yu bari. Bari na ci réew mi ay baykat yu ne mosuñoo dund nawet bu ni mel, nawet boo xamante ne ji jàpp nañu ne narota baax, nawet bi narota nangu ci ñoom ñu ko doon séntu. Kilifa yi réew mi, bu ñu lijjantee traitu gerte bi bu nuppi, nañu wax ci réew mi bëgg a mel ne cin luy bax ba amul fu sedd, ndax ñaxtu yi xultu yi am ci réew mi. Le Quotidien di ñuy xibaar ne interne ak ancien interne yu hôpitaux yi ñoo ngi cib gerew ndax coowal salaire ak mbiri statut. Ñu fekk liggéeykat yi collectivité territoriales yi nekk cib gerew bu yàgg ba léegi. Le Quotidien gis ne ndamul mu ñu askan yu mooy feeñ, mënatuñu, état de grâce ba jeex na. Moo waral syndicat yi jàngalekat yi ak syndicat yi fajkat yi ne dañu fas yéene soobu cib gerew ci weeru décembre gi di ñëw. Campus bu université Assane Seck ba ca Ziguinchor moom, Le Quotidien nee nañu dafa far mujj soppaliku démb doon toolu xare. Champ de bataille la gënoon a niru cib campus, ndax jàppante gu tar ga fa étudiants yi doon jàppante ak takk deree démb. L'Observateur nañu miti gu jàppante miti woon tax na ba am na juróom-ñaari étudiants yu ca blessé, am na it ñu bari ñu ca jàpp. Jàpp leen journal Tribune ba mu dëgër, ñu xooli fa l'homme des affaires bi di Serigne Mboup, président de l'instance de direction des chambres consulaires nationales. La xew ca chambre de commerce bu Ndakaaru lay jébaane moom Serigne Mboup, ndax nee na bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon rek, juridiquement chambre d'industrie et de commerce bu Ndakaaru légalul. Point Actu nañu moom Serigne Mboup saisir na ministre des Finances ci recours administratif ngir mu àddu ci situation ba am ca chambre de commerce bu Ndakaaru. Journal bi nañu ak budget bi chambre de commerce bu Ndakaaru am, mu di budget bu jege 4 milliards, ña ko yor di ko doxal seen mandat légalul. Doomi Sénégal yi dugg ci Amérique ci anamu légalul, Public yéene kay nee nañu jamono ji seenu fit a ngi tëgg tuus, ndax li ñuy ragal mooy administration bu Donald Trump rungu leen, delloo si leen. Ñu dellu ci journal Les Échos mi xëy di ñu xibaar ne mbër mi di Siteu def na la mu waxoon. Ab manaseram di Max Mbargane déposé na démb ab recours ca table CNG bi ngir dingat victoire bi ñu jox Modou Lo. Moom Modou Lo, Les Échos nee nañu dagg nañu ko ci reliquat xaalis bu toll ci 2 millions 30 mille francs CFA. Kii di Siteu ñu dagg ko 2 millions 730 mille francs CFA.